Wax koo ci décidé désisté loo ne ko sawaay lii ngay toppee kii kat, xool naa xool. Ñun ñii toog Sénégal xam nañ li ñuy toppee Xaadim.
Loolu du logique nag.
Ñun ñii ñëpp laa xam nañ ne li ñuy toppee Xaadim, wax dëgg Yàlla, li yanuwul.
Mais loolu du logique nag.
Ñun loolu lañ gis.
Loolu du logique.
Waaw, non, xam nga Sénégal dama ne.
Président du parce que douane aussi administration libre la di def liggéey, yor affaire koom. Ñoom bu ñu jàppee ne diw daf leen a tooñ, ba ñu yóbbu ko si yoon.
Peut-être président mën na ci def, peut-être président médiation jàmm, affaire yooyu.
président mën leen wax nag xool leen mu jëm a def médiation wala
Ku duwaan tooñ ak ku duwaan tooñu lañ koy xam.
Ah, man instant dossier Khadim Ba li ma si xam.
C'est-à-dire Dama ne du ñu dugg ci fond bi ñu naan ñu kaay leen ak lii, waaye dama ne Sénégalais yi dañoo yor xel di xalaat.
xaw ma li ma si xam. Mooy lan?
Boo doo tegoon fi benn douanier nga ne ko nu leen Xaadim tooñee, foofu lay gën a neex. Wala nga bindoon directeur douane ne ko Xaadim nan la leen tooñee, fa la tontu bi gën a neexee. Am na yoo xam ne mënuñu ko wax ci télé, mais man damaa gëm ne Xaadim Ba tooñul douane. Man loolu dama kaa gëm ne sama gëm-gëm la. Bu tooñee douane, nañ ko yóbbu procès.
Amoon na benn.
Nañ ko yóbbu procès, ñu àtte ko moom.
Am na benn expertise bu ñu defoon quand même boo xam ne daf ko dédouané woon.
Merci, du ñëw egsi nga.
Loolu gisoon naa ko, mais.
Xam nga nee nañ am na expertise bu ñu defoon boo xam ne daf ko setal, loolu lañ wax.
Je pense que
Léegi nu mu ko tooñee kon? Tooñ gi laa xamul lan la.
Doy na waar.
Man Xaadim lii yëpp bi ñu nekk kaso, pourtant ko doon wax.
Expliqué na
Man yëpp maa ngi ko nekk ñu kaso di naan añandoo nii ma ko koy wax mook ñoom Mahmadan. C'est-à-dire am na loo xam ne mënuma toog ne ay politique ñoo leen fa téye, magistrat yi ne dagu daf ñoo outragé, xaa ñu jàpp ko. Waaye daal sañ naa wax Sénégalais daal bàyyi leen xel ñii ci kaso bi, lii leen fa téye. Ku nekk nag yónnil sam xel nga xalaat, du ma wax dara la nag.
Def nga ñàkk gee def sax loolu moo ëpp solo. Man lépp solo sax mooy une même rek, c'est-à-dire une personne à la dimension de Khadim Ba ak ay Tahirou ak ñooñu, dama jàpp ne homme d'affaires yoo xam ne dañu yor ay sociétés yoo xam ne état da koy soxla, ñuy employé ay nit. Même bu ñu defee États-Unis, c'est pas pour rien, les milliardaires bu ñu defee, xam nga lu leen wax, cautionné leen te continuer liggéey.
Te continuer liggéey fay, mais boo liggéeyu nooy fayee?
Donc kooku da nga ko pour man jàpp bi nga koy jàpp, li ngay arrêté ci économie Sénégal dafa bëri. Alors que mën na toog di liggéey, xaalis bi nga ne moom la ko yoreel mu cautionné ko, nga téye ko ba pare, nga ba ko muy liggéey, ngeen continuer def enquête.
Man xanaa xam bu ñu jàppoon Xaadim Ba jàppale waa SAR, affaire bi du compliqué. Mais quand niñ ci téye Xaadim bi rek comme niñ téye ñoom Mahmadan bàyyi waa Trésor. Loolu man mënul sama bopp nga expliquer ma ko, man mënul nekk.
Doo ko mën comprendre.
Kenn da ko mënul sax comprendre.
Ma xool, gis naa état du Sénégal yore ko 16 milliards téye ko ci
Loolu ba pare di ko
Moo tax ma la affaire yi
Rapport Cour des comptes laa ko gis.
C'est-à-dire que su ma nee la
15 milliards. Mais moom nañ jël seen 15 milliards jox ko 1 milliard am ba ko.
Moo tax Fallou, su ma la waxee ne am na yoo xam ne président mën na ci dara.
Mouhamadane Sarr moom
du maanaam bu réew mi bu dee jaar yoon, loolu warul am. Réew mu jaar yoon, loolu warul am. Lii ñuy waxtaane nii sax warul am. Ay jàpp nit koo xam trésor a ko jox xaalis, bàyyi waa trésor, réew mu normal loolu du fa am. Jàpp nit koo xam ne importé wul, nga ne ko da ngay importé, yooyu réew mu normal du fa am. Léegi réew nag bu doxalee noonu, xam nga kan moo ko mën a régler? Chef de l'état bi. Mooy taxaw dóor ci taabal ji ne na affaire yi na yam fii.
Il a raison nag, sëñ.
Affaire yi dugale génnal yi na yam fii, nañ jaar ci yoon li yoon war a wax, comme ni ko Abdourahmane Diouf waxoon: kumba am nday, kumba ñàkk bàjjen. Kumba am nday moom mu ngi commencé ci trésor videl ma xaalis, nga jàpp ma bàyyi waa trésor.
Waaw, Khadim Ba la ma tax
Comme le cas de Farba.
Khadim Ba la ma tax ses avocats duñu génn leeral.
Khadim Ba aussi vraiment.
Parce que Par exemple comme affaire tey kii la ASER.
Non, loolu la war a def nag. Farba.
Affaire ASER doon naa ko wax chaque jour, mooy leen c'est vrai que gars yi di kaasal Seydou Kane, mais ay avocats am nañ génn leeral. Parce que kenn ku ne am nga ay avocat.
Voilà.
Khadim Ba aussi c'est la même chose.
Moom tamit jot na avocat mi def
Kii Dansar aussi c'est la même chose.
Man seen avocat yi war a génn parce que secteur privé bi rek.
Dansar xawma lu mu Dansar, xam naa ne 2 milliards lañ koy toppee, mais quand j'ai lu le rapport, ma gis ñu ne société am, état bu Sénégal dafa reconnaître ne yoreen na ko dettu 16 milliards.
16 milliards.
Ah waaw, tamit yow amee ni 16 milliards.
C'est comme le cas de Tahirou Sarr, yoreel nit ki ay milliards ba pare di ko vraiment réew mi tamit.
Fallou, moo tax man la loolu moom bu ci eggee président moo war a jóg ne sawaay nañu régler affaire yi, affaire yi affaire yi stop, ñu def justice normale sans jàpp kii bàyyi kii, cëpp kii bàyyi kii. Te bizarrement ñi soog ko tënk woon ñëpp après dañ leen a jàpp. Gis nga affaire yi ni muy demee tamit, lii daal kenn mënu koo régler.
Kenn mënu ko régler, lu doy waar la daal. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax. Tey moom émission bi dafa ala daw, mais gis ngeen romb nañ heure bi bu yàgg, mais nag noonu la, bu ko laajee rek dañuy toog décortiquer leen lépp loo xam ne lu ngeen war a comprendre la. Amati na solo. Merci à vous deux, El Hadj Fallou Xuma ak Abdou Nguer, jaajëfalati naa leen bu baax a baax. Jaajëfal également la grande réalisatrice Toutian, doomu kooku noonu may bañ a tudd. Merci à toi si image yu net yu leer yi ak ni nga ma embellir nii. Xam nga yow danga may rafetal ba ma rafet. Man gaa yi damaa ñaaw, loolu moom du information, ñëpp xam nañ ko, mais danga may embellir ba ma nice. Merci beaucoup à toi, très cher. Merci également yéen ñu doon seetaan depuis le début de l'émission. Rendez-vous samedi prochain inchallah, ñu dellu siwaat ci seen beneen plateau lanceur d'alerte. Ñu yendoog jàmm.